Kawsara Fall TV, Kawsara Fall TV, seen YouTube bi leen di jox information yu wér te wóor à temps réel. Abonné leen, activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo bi bàyyi ko fii ci Kawsara Fall TV. Moo xam religion la, éducation, santé, politique ba ci sport, lépp ngay am fii ci Kawsara Fall TV. Abonneel, activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo. Kawsara Fall TV, seen YouTube bi.
Ak di sëlmal ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom la Yàlla tànn ci mbindeefam yi, di ko ñaanal xewal ak mucc ak ay ñoñam ñi nga xam ne ñu laab lañ ak saxaabaam yi nga xam ne ñu teey lañ. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, noo ngi leen di dénk, di dénk sunu bopp ñu ragal Yàlla. Ragal Yàlla nag du lenn lu dul jëfe ndigal yi tey wattu tere yi. Ginnaaw loolu, tomb bi ñuy waxtaane tey day aju ci wattu aw làmmiñ. Mbokk yi, nañu xam ne lépp loo xam ne ñu ngi koy wax ci suñuy làmmiñ, am na ay malaayika yoo xam ne ñoo koy enregistré, di ko takk, di ko bind ci suñuy téere jëf. Kon nañuy wattu suñuy làmmiñ tey peese suñuy wax, di sàmmanteeg li ñuy wax bu baax a baax. Sunu Borom mi ngi wax ci Alquranul Karim ne amul genn kàddu goo xam ne doomu Aadama dina ko génne lu dul ne jamono bi mu koy génne am na ñaari malaayika yoo xam ne ñoo koy wattu. Kenn ki mooy Raqib, di surveiller ay waxam ak jëfam. Kenn ki mooy Atiid, jamono bu nekk mi ngi teew ànd ak moom. Loolu yi nga xam ne ñu ngi koy bind nag, duñ deñ di ko bindal doomu Aadama ba keroog muy faatu. Bu faatoo nag ba dekki ci kanam Boroomam subhanahu wa taala, lañ bindoon ca kayit wa wala ca téere ya, noonu lañ ko koy jébbale, ne ko nag lii kenn du la ko jàngal, yaa koy jàngal sa bopp. Iqra kitaabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Te itam sunu Borom mi ngi wax ne ndax dañoo njortu ne nun Yàlla li nga xam ne yéen a ngi koy waxtaane ci secret, moo xam génnagut ci sam xel, nga xam ne yaa ngi koy waxtaane ci sam xel, wala génn na nga koy waxtaane ci suuf ci lu nëbbu yàkkaneen. Loolu yi ndax da ngeen a njort ne nun Yàlla duñ dégg loolu? Ak li nga xam ne itam moom ngeen di waxtaane ci seen diggante di ko béral, lépp ñu ngi koy dégg di ko xam. Te itam am na ay ndaw yoo xam ne ñoo ñu koy bindal. Am yaxsibuuna anna la nasmau sirrahum wa najwaahum bala wa rusuluna ladayhim yaktubuun. Bokk jullit yi, ñu xam ne làmmiñ moo gën a daase ci cëri doomu Aadama bi. Moo tax Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu waxoon ne: amma lisaanu faalaman bi annahu agdabu aadaika faxfadannahu. Nee na làmmiñ day na nga xam bu wér ne moo gën a daase ci say cër, kon nanga ko wattu te sàmm ko bu baax a baax. Loolu waral wax nañ ne cër yépp saa yun xëyee bis bu ne dañuy waar làmmiñ, di ko ragal loo ci Yàlla, naan ko: yow làmmiñ, ragalal Yàlla, ndax nun day dañoo topp sa ginnaaw rek. Boo jubee di wax lu jub, ñu nit suñ lépp jub, waaye boo dëngee di jëf wala di wax wax ju dëng ak wax yu jubadi ak wax joo xam ne wax yu safaanu la, ci sa ginnaaw rek la ñuy topp di jëf loola. Te itam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na li ëpp ci luy dugal nit ñi sawara mooy ñaari cër yi, muy làmmiñ ak pëy. Aktharu ma yudxilu nnaasa nnaara alfamu walfaraj. Kon wax ju bon ak njaaloo ak jëf ju ñaaw yooyu mooy li ëpp lu muy dugal nit ci sawara ëllëg yawmal qiyaama. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat na ci beneen xadis ne képp koo xam ne warlul na ma li nekk ci diggante ñaari tuñam, te mooy aw làmmiñam. Mbokk yi, ñu bàyyi xel ne làmmiñ dansé bu mu dansé moo tax suñu Borom da ko waajal lool, préparé ko fi mu ko dugal. Dugal ko ci biir gimiñ, kaste ko ay bëñ, bëñ yi wër ko, mu tegaat ci ay tuñ. Ngir lan? Dansé bu mu dansé. Mbokk yi, genn kàddu rek mën naa tukkal àdduna, genn kàddu mën naa taal am réew. Lu bari ci jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy dund ci société bi, ci làmmiñ la bàyyi ko. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Képp koo xam ne garanteel na ma aw làmmiñam, te mooy li nekk ci diggante ñaari tuñam ak li nekk ci diggante ñaari tànkam, te mooy pëyam, kooku dinaa ko garanteel aljanna. Man yadmanu lii ma bayna lihyayhi wa ma bayna rijlayhi admanu lahu aljanna. Xadis bu wér la boo xam ne al-Buxaari génn na. Kon ñu bàyyi xel ne làmmiñ ni mu tuutee, noonu la ay jëfam rëyee, noonu la dansé. Nit ci làmmiñam ci lay mucce ci àdduna ak ci àllaaxira, waaye yu bari ci li nga xam ne moo koy xañ ak mucc àdduna ak àllaaxira, ci làmmiñ lay bàyyi ko, ci làmmiñam lay bàyyi ko. Moo tax jële nañ ci Abi Hurayra radiyallahu anhu mu wax ne am na benn waay bu mas a laaj yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: diw day dañ koy tudd ci bari lu muy julli ak lu muy saraxe, day naafila guddi yi, di woor bëccëg yi, di def nangam ak nangam ak nangam ci lu baax, waaye day lor ay dëkkandoom ci aw làmmiñam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di wax ne koo kii ngay wax day bu ëllëgee sawara la jëm, hiya fi naar. Mu tegal ko ca ne ko: ah, diw de moom ku bari lu ñuy tudd la ci néew kooram, moom daanaka koor yi ngàtt ngay di ko woor, kooru farata rek. Ay saraxam itam bëriwul, ay julleem itam bëriwul, ndax julli naa julli farata kese lay julli. Moom juróom julli bu ko jullee noppi na ci, du julli naafila. Te itam ku bari lu muy saraxe la, waaye nag du lor ay dëkkandoom ci aw làmmiñam, du lor ay dëkkandoom ci aw làmmiñam. Yonent bi lu mu ca teg mooy hiya fil janna, koo kii ngay wax ne bu ëllëgee àjjana la jëm. Gis nga kooku ni mu sàggane, ni mu gàttañloo ci jëf yu baax yi, waaye nag farlu na ci wattu aw làmmiñam, sàmm aw làmmiñam ba du ci lor ay dëkkandoom, du ci wax lu mu ci war a wax. Kooku bu ëllëgee li muy gàttañlu gàttañlu ci jëf yu baax ya, sunu Boroom dina ko dugal aljanna ci sababu wattu gam wattoon aw làmmiñam. Kon mbokk yi, nañuy wattandiku bu baax a baax a baax yàqante der gi ak waxante lu ñaaw yi ak wuññante sutura yi, rawatina nag ci jumtuwaay yu bees bi. Sëriñ Tuubaa nee na ci Nahju Xadaa il Xaaj: boo bëggee dund dund bu teey, sa diine mucc, sa cër lëw, sa der ñoŋ, saw làmmiñ bu ci tudd mukk awray nit, bu ci tudd mukk sikki doomu aadama. Ndax am nga ay sikk te nit ñi am nan ay làmmiñ. Foo tuddee sikkus nit rek mu tudd sa sikk. Moo tax na: ida chita an taxya wa diinuka saalim wa xaduka mawfuurun wa irduka sayyinu, lisaanaka laa tadkur bihi awrata mri'in fa indaka awratun wa linnaasi alsunu. Te itam bul xaawi suturas nit mukk ci saw làmmiñ. Laa taltamis min uyubi nnaasi ma sataru fa yatika llahu sitran an masaawika. Ndax saa yoo xamee ne xaawi nga sutura yi nit ñi ci sa làmmiñ di tudd seeni ayib ak seeni sikk, sunu Borom day xotti sa sutura, ñépp xam say ayib ak say sikk. Te itam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam neewoon na ŋàññi ab jullit ak di wax lu ñaaw ab jullit, loolu ak kàccoor la, képp koy def ab kàccoor la. Waaye nag ku suturaal ab jullit, Yàlla suturaal. Sabaabul muslimi fusuuq, man satara musliman satarahu llah. Ñaari xadis la. Kon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wattandiku loo nañu ba tàyyi daaseeg làmmiñ ci ay xadis yu bare bare bare. Ma jeexale ko ci xadis bii nga xam ne Muaad ibnu Jabal radiyallahu anhu moo ko nettali. Nee na dafa am bis ma laaj Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: yow Yonente bi Yàlla bi, ndax nun li ñuy wax yépp suñ Borom dañu koy jàppe ëllëg? Bi mu ko waxee, Yonente bi daa mel ni ay ree da koo jàpp, ne ko: yow daal, sakalatka ummuka. Xëy na neexut a wax ci arab, mooy sa yow daal dafa mel ni sa ndey juru la, sa ndey da laa yaradal. Loolu de waxin la woo xam ne dañ ko daan wax ci arab ngir koo xam ne dafa wax joo xam ne daal dafa reelu wala dafa mel ni lu suufe ci xalaat. Ne ko: yow Muaz, ndax am na dara loo xam ne bu ëllëgee yowmal qiyaama dina tax nit ñi seeni kanam wala seeni jë këpp ci sawara lu dul lu bàyyi ko ci góobiti seen làmmiñ? Ne ko nit ñi daal ëllëg li leen di yóbbu sawara lépp mën nañoo wax ne la leen ko yóbbe mooy loo xam ne seen làmmiñ la.
Maanaam loo xam ne seen làmmiñ ko góob. Kon mbokk yi, nañu wattuwaat làmmiñ yi bu baax te ciy wax wax ju jub, di ci seede dëgg, te moytu ci mboolem xeeti jëf yu ñaaw yi. Nan ci moytu ŋàññante, saagante ak xuloo ak wax lu dul dëgg, rambaaj, jëw, seede neen. Yooyu yëpp ci làmmiñ lay am. Yooyu yëpp nañ ko ci waxtandiku bu baax suñ kem kàttan. Yaxfirullahu li wa lakum wa li saa'iril muslimin.
Kawsara Fall TV, Kawsara Fall TV, seen YouTube bi leen di jox information yu wër te wóor à temps réel. Abonné leen, activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo bi bàyyi ko fii ci Kawsara Fall TV. Moo xam religion la, éducation, santé, politique ba ci sport, lépp ngay am fii ci Kawsara Fall TV. Abonneel, activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo. Kawsara Fall TV, seen YouTube bi leen di jox information yu wër te